وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah maulana Muhammadin habibillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellusiwaat, di àndaat ak yéen seen jataay bi di Mboorum Borom Tuuba, muy jataay boo xam ne dañ ci leeral ak a jéem a jàngale jaar-jaari sëriñ bu mag bi radiallahu taala anhu, di ko jëlee ci téereb sëriñ Seex mu sëriñ Muntaqa bi mu tuddee Assiraajul Munir ala sirati Xadimil Basir. Jotoon nañ ci ànd ci ay jataay yu baree bari, ba jataay bale jàll ñi ngi doon leeral lu jëm ci sëriñ bu mag bi radiallahu taala anhu, ni nga xam ne noonu la doon yaree murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Tey nag sëriñ bi di leeral lu jëm ci manhajuhu at-tarbawi, muy yoon wi nga xam ne ci la sëriñ bi doon jaar ngir yar taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, muy méthode yarinam. Mu ne sëriñ bi dafa rëdd yoon woo xam ne dafay dëppoog téereb Yàlla bi di Alquranul Karim, waaye yoon woo xam ne dafay dëppoog sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tax mu waxoon moom sëriñ bu mag bi, Yàlla na ko suñ borom gërëm: nahju rasuli alladi ma misluhu basarun nahjun bihi fustu bil mafrudi wa sunani. Muy yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne amul kenn ku mel ne moom ci mbindeef yi. Yoon la woo xam ne ci la làqee farata ya ak sunna ya, waane na rek ci la teg tànkam, waaye ci lay jaarale ñim àndal. Waaye xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yi jiitu ci yoonu sëriñ bi nga xam ne moom lay yare, mooy xam-xam yi jàngale sharia, yi lay xamal sa diine, lu mel ne Alquranul Karim, lu mel ne xeeti xam-xam yi nga xam ne day jàngale lu jëm ci Alquran, muy lu mel ne tafsir wala lu mel ne tajwid wala xeeti xam-xam yooyu. Bokk na ci tamit xam-xamu tawxid, muy wéetal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci yooyu muy xadis, muy waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak xam-xam yi koy jàngale lu mel ne mustalahul xadis. Bokk na ci yooyu fiq, muy xam-xam yi lay jàngal lu jëm ci julleeg woor ak keno yi koy dëgëral, muy usulu fiq. Waaye bokk na ci yooyu tasawuf, mooy nooy sellalee say jaamu Yàlla ak saw doxiin ak teggin yi nga xam ne moom la làmboo. Bokk na ci yooyu muy siira, muy jaar-jaar yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xam-xam yi mooy xam-xam yi nga xam ne ci méthode sëriñ bi, ci ni mu doon yaree, mooy xam-xam yi jiitu ci ñu war a xam. Ginnaaw bu yooyu jàllee nag, xam-xam yi nga xam ne ay jumtukaay la ngir mën a dégg xam-xam yooyu mu tuddoon sànq, muy xam-xam yi lay jàngal sharia ak yeneen xam-xam yi am njariñ, lu ci mel ne règlement yi nga xam ne moo lay jàngal lu jëm ci langue arabe, lu mel ne naxwu, sarfu ak imlaak, xeeti xam-xam yooyu, ak xam-xam yi lay jàngal wàllum balaaxa, ba tax booy wax say wax mën a set, mën a leer, mën a ànd ak xarañ, ak xam-xam yi nga xam ne moo lay jàngal lu jëm ci wàllum adab, muy littérature, ak xam-xam yi nga xam ne moo lay jàngal lu jëm ci wàllum arut, muy way ak la ca aju, la ca dam moog la ci jub, ak jeexintali way muy alqaafiya, ak xam-xam yi lay jàngal histoire, ak xam-xam yi lay jàngal wàllum calcul, xam-xam yi lay jàngal wàllum astronomie, lu jëm ci biddiw yeeg weer yeeg la ca aju, ak xam-xam bi nga xam ne mooy ilmul mantiq, bi nga xam ne moo lay jàngal lu jëm ci mantiq, muy xam-xam bu am solo.
Boo xam ne dana la gën a dëgëral ba tax nga gën a mën a jekku alquran ak sunna. Waaye sëriñ bi radiyallahu taala anhu daan na soññ ak a ñaax taalibe yi nga xam ne ñoom la ko suñ borom booleel ñuy sàkku mbooleem xam-xam yi am njariñ. Bépp xam-xam bu am njariñ rek taalibe bi daf ko war a xam, ak lépp loo xam ne jullit bi dana ko aajowoo ngir xam Yàlla ak xam diineem, ak mën a defar ak dundam, ak mën a defar aw doxiinam, ak mën a gën a jëmale kanam aw doxiinam ci àdduna. Bépp xam-xam bu mel noonu rek sëriñ bi daa jàpp ne taalibe bi wala murit bi daf ko war a jàng. Loolu tax na mu waxoon ci dénkaaneem ba wala téereem ba mu tuddee Munawwiru Sudur la dal manazili wa inda duur, muy téereem xam-xam bu am solo. Hada wa xayrul ilmi ya dhawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqd wal fiq wa tasawuf, kal aqd wal fiq wa ka tasawuf wa kulli ilmin bi manafia yafi. Nee na yéen mboolem taalibe yi, maa ngi leen di xamal ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi, yéen woroom xel yi, mooy bépp xam-xam boo xam ne dalay jegeel Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mel ne xam-xamu pas-pas wéetal Yàlla, mel ne xam-xamu fiq nooy jaamu Yàlla ci julli ak woor, mel ne xam-xamu tasawuf nooy sellalee say jëf, ak bépp xam-xam boo xam ne boo ko jàngee mën na laa ñoddil njariñ. Kon lim jublu ci loolu rek mooy xam-xam bi gëm ci xam-xam yi mooy xam-xam bi lay jegeel Yàlla sa boroom, bu jàllee bépp xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam ba ca tege. Sëriñ bi bindoon na ab leetar jëme ko ci mboolem murid yépp di ci wax ne leetar bii de mi ngi bàyyikoo ci man Ahmadou Bamba jëm ci mbooleem murid yu góor yi ak murid yu jigéen yi. Maa ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala muccal leen yéen ñépp ci ak féeteerlu, yéen ñi ci ay góor ak ñi ci ay jigéen. Di ñaan it Yàlla na leen Yàlla dugal yéen ñépp ci jàmm ak mucc àdduna ak alaaxira ci darajay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu loolu jàllee, maa ngi digal képp koo xamante ni aju na ci man ngir jëmmi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi aji tedd, mu jàngi xeeti pas-pas yi, mu jàngi wéetal Yàlla, mu jàngi atey laab, mu jàngi lu jëm ci julli, mu jàngi lu jëm ci koor ak yeneen yu dul yooyu ci yi nga xam ne war na ci bépp mukallaf, muy képp kuñ togg jëf ci lislaam. Waaye nag maa ngi leen di xamal ne warlul naa leen ne dinaa leen taalifal ay téere yoo xam ne lépp lu ngeen aajowoo ci xeeti xam-xam yooyu dana ca nekk ngir jëmmi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Daal di wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla na jàmm ak mucc ak yërmaane Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak barkeem nekk ci yéen mbooleem samay taalibe. Kon gis nga sëriñ bi yoon wi nga xam ne ci la doon yaree ñi àndoon ak moom, da ko dëppale alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga tamit xam-xam yi nga xam ne mooy yi mënta ñàkk murit bi xam ko, mooy xam-xam yi jiitu yi lay xamal sharia, nooy jaamoo Yàlla jaamu bu wér. Su jàllee nag jumtukaay yi nga xam ne moo lay dimbale ba nga mën a dégg alquran ak sunna ak mbooleem xeeti xam-xam yu am njariñ yi, daa jàpp ne murit bi daf ko war a xam, ndax mooy tax àdduna mën a jakk, alaaxira mën a jakk. Xam-xam ba ca gën a baax nag mooy xam-xam bi lay jageel sa boroom. Su jàllee bépp xam-xam bu am njariñ rek, sëriñ bi daa jàpp ne war nga koo xam. Moo xam nag ci làng boo ko mën a jàngee, làkk boo ko mën a jàngee rek, bu xam-xam bi amee njariñ rek, jàppal ne moom sëriñ bi jox na la ndigal ngir nga dem jàngi ko. Loolu kon lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Waaye ba tey it gis nga ne sëriñ bi mbooleem taalibe yi àndoon ak moom wàccoo na ak ñoom, ndax digal na képp ku aju ci moom nga dem jàngi sa diine, nga dem jàngi sa diine. Lépp lu war ci mukallaf, ab murid waru koo umpale, ab murid waru koo réere. Te sëñ bi ba mu diglee ñu jàngi ko, da koo garanté ne dinaa leen bindal ay téere. Téere yooyu yaakaar naa fànn bu waay soxla ci xam-xam yi nga xam ne mënta ñàkk ci mukallaf, sëriñ bi bind na ci lu doy sëkk loo xam ne bu ci murid bi yamoon rek li mu war a xam ci diineem dana ko xam. Xëy na nag yeneen yi des moom ay xóotal la ak gën a yaatal sam njàng, loolu moom du caage ne ñépp la war ci ñoom, bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ñeneen ñi ci des. Kon sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu lii mooy taxawaayam, yoon wii mooy yoon wi nga xam ne ci la doon yaree taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Kon képp koo xam ne Aju nga ci moom, nga bàyyi xel ne ndigal li sëriñ bi daf la koo jox. Kon kenn amul ngànt ci ñàkk a jëfe ndigalu sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Kon ñoo ngi leen di dig beneen jataay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.